Dañuy kontaan trop si li nga xamante ni Lions yi def nañ ko, muy ndam li nga xamante ni indi nañ ko, muy Coupe d'Afrique boo xamante ni ñu ngi ko doon wut ay ati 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 yu bëree bëree bëri, ñoom ñu indil ñu ko. Loolu moo ñu kontaan loo, kontaan loo waa Sénégal, kontaan loo diaspora bi aussi. Ba tey jii ñu nit ñu ne nañ bokk si célébration bi, bokk ci li nga xamante ni mooy wan waa Sénégal ne leen ñun tamit nekkuñu Sénégal, waaye li xew Sénégal yëpp ñun tamit dañ koy sentir, te itamit dañ koy dund daal fii nii. Moo tax tey ñu invité Sénégalais yëpp ñu ñëw fii tey pour célébrer victoire bi nga xamante ni Lions yi indi nañ ak ndam bi nga xamante ni indi nañ ko Sénégal, muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moo passé nii.
Ak suñu bi toog ñëpp jox ñu bopp suñu ñaari yaay rek moo ñu toog liggéey bi tax na bi ñëw na kaay leen ñu liggéey. Xool fii Sénégal Sadio Bamba Sadio Koulibaly Bouna Diallo Nampalys Aliou Cissé jërëjëf, ñoo ngi jéggalu waay. Sadio Mané jërëjëf, ñoo ngi lay béggee waay. Bi toog ñëpp jox ñu bopp suñu ñaari yaay rek moo ñu toog ak suñu bi toog ñëpp jox ñu bopp suñu ñaari yaay rek moo ñu toog liggéey bi toj na bi ñëw na kaay leen ñu liggéey. Xool fii Sénégal Cheikhou Ismaïla Sarr Famara Boulaye Dia Pape Gueye Pape Cissé.
Yemoon sax mu neex fi mu nekk, fu yemoon sax mu neex. Mbégte mu rëy bi ngeen ñu bettee, bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, turu Sénégal ci Coupe du monde, turu Sénégal ci Coupe du monde, Gaynde Njaay. Bànneex bu rëy bi ngeen ñu bettee, bànneex bu rëy bi ngeen ma bettee.
Léegi nag Mbaye Dieye dafa am xale boo xam ne dafa woy sëñ Babacar, kenn dootu ko woy.
Muy kan?
Kooku lay dugal ci ngeen bëgg ko.
Woo ko.
Kooku mooy